Xam ne tey daaw de fës na trop certainement ci wàllum l'actualité, mu jëm ci borom ñaari tur yi ak l'affaire Pape Cheikh Diallo. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobee di Libération, yéenekaay ñëw na ak ñun di ñu xibaar ne am na 40eelu nit bi nga xam ne actuellement teg nañu ko loxo. Waaye nag moom, devant les enquêteurs, li mu wax daal mooy dañu daan ko fay, mu daan daal di sekk ak ñoom, maanaam daal ci gàttal ab prostituée woon. Mu doon mbir moo xam ne certainement bees na ci l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie. Actuellement nag 40 personnes la ñu teg loxo. Loolee mooy bilan général.
Bon, mooy l'affaire Pape Cheikh Diallo, mbirum yoos la, mooy wàllum borom ñaari tur yi nga xam ne moom la ñuy wax. Am na ku ñu teg loxo, ni nga ko waxee ne kooku tudd Saliou Diallo. Saliou, ginnaaw gi nga xam ne ñoo ko tegee loxo fi nga xam ne mooy ci Sacré-Cœur, ay civil teg ko loxo parce que dañoo am ay information ne que moom dafa bokkoon si li mel, ab étudiant la. Ginnaaw gi nag jàpp nañ ko, déglu ko. Déglu bi lenn moom lee nañ ko lan nga seqoon si mbir mi, mooy moom góor la bu ñu doon fay muy tëddee moroomu góoram. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne Pape Cheikh Diallo fay na ma mu tëddee Pape Cheikh Diallo. Ñu ne ko ak kan? Mu ne Ibrahima Masib Seck fay na ko mu tëddee Ibrahima Masib Seck. Kon maanaam ñooñu ay góor lañ, bu ñu soxla woon seen bopp wari jiw ñu jigéen, seen moroomu góor la ñuy wari ji pour fay ko mu tëddee leen. Mu delluwaat ca Doudou Lamine Dieng. Xam nga ne moom ak la gaa ka santoon ñing boobu moom nga doon dégg, Doudou Mamadou Ñing. Ñoom Mamadou Ñing moo dawal pare jox Doudou Lamine, Doudou Lamine dawal Jibi Daraame, dawal ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Léegi Pape Cheikh bu weesoo Doudou Lamine ma ko doon dawal, Mamadou Ñing ma ko doon dawal, amaat nañ keneen koo xam ne da ko doon dawal. Kookee nag moo tudd ki nga xam ne moo di Saliou. Lii de mooy dossier bi, mooy 40e personne bi fi ñu toll nii. Loolu nag dafay ñëw ji moom, waaye ji laaj nañ ko, nee na yéeyaay moom da doon jaay boppam rek, ku góor ku doon jaay boppam la. Ñu ne ko ndax danga ko doon jaay jigéen? Mu ne déetal, mooy moom góor. Loolu nag heureusement ba ñuy modifier loi bi, parce que acte contre nature rek lañ doon wax. Léegi li ni mel bu fekk si waatee loi bu bees bii di xew ni homosexuel la ñuy wax. Bu ñu desoon fee acte contre nature bi la rek.
Kon daa yematul ci am, c'est-à-dire nekk ko, mais da ngay am envie, c'est-à-dire.
Ah bi waa ji nee na la day xëy suba weeru koor la, jàppale ma, dama la ko ñaan, maa ngi góorgóorlu pour jéem am retenue bi rek. Waaye nee na dañ ko doon dëbb suba ngoon. Lan nga ko déggal? Déggaloo ko Cheikh Diop, Mamadou Gningue, Doudou Lamine Dieng, nga déggat kay kan Saliou, koo kay mooy gaaw, mooy gën a critiquer. Déggoo fi woon temps information ñu ne la dafa bëgg affaire bi ba nga xam ne mënul xëy te amu ko. Loolu it information bi wàccee na ko fi. Li kay day ñëw gën a confirmer rek. Yàlla ñu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar. Looy ree?
Ku ree daaw na.
Déet, yëpp mënoo maa laaj mais expliqué ngay ree aussi, xam nga fi neexul.
Xam nga yaa ngi expliqué.
Man kay expliqué naa, pare naa ci, wax dëgg Yàlla. Lii la de, lii dong la. Loolu nag dañuy ñëw si wàllum association de malfaiteurs bi, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida, blanchissement capitaux, trafic de drogue. Kooku mooy 40e personne bi. Enquête ba day woy, ñu xool keneen kuñ ca teg loxo.
Ok. Kaawu Ouzin Keita bari barigo, lu ci bees ak luñ ci mën a jàpp ak face aux enquêteurs, lan la fa yëkkati comme kàddu? Yàlla def, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Yow yaay andi lu ne.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, aar ñu, eer ñu.
Ah, yaa ngi ñaan sama ñaan bi fi ñu toll nii de.
Kay dama jaar si réew mi toll nii woo.
Ah, réew maa jaxasoo de, yaa ngi ñaan de, parce que moom fi ñu toll nii moom.
Waaw, ci fàttali ñoom it 14 nit, maanaam 14 personnes la.
Waaw.
Ñu ngi leen fekk ca Ouest Foire, ñu ngi wax Almadies, mais je pense que voilà, donc foofu la leen fekk, teg leen loxo. Moom nag devant les enquêteurs, dossier di jàkkareer daa bëri. Allez, daa Waaw, ñaari émission da ngaa bëri ay feuilles.
Ñaari émission wa am.
Mais tey cinq cas daaw da cinq.
Oui, bon.
Waaw, allez ci.
Yàlla doon ci dara.
Aussi Ouzin bi oui.
Oui Bamba, l'affaire Ouzin Keita, dañ cee teg loxo 14 personnes. Mbir mi ba muy tàmbali, Da cee bokkaatoon ñu ci doon wax leen, dañ ci doon wax wàllum drogue. Wàllum drogue googu da cee bokkoon ay ndaw yoo xam ne dañoo jóge woon ca Pikine, Parcelles Assainies, Grand Yoff, ca Cambérène. Ñooñu ñëpp jàppal ne ay gone lañu, ñu ci ëpp. Seeni at nag nattee ko 14 ans ba ci 39 ans. Ka ci gënoon mag Ouzin Keita la, ka fa gën a ndaw jàppal ni M Diouf la tudd. Ginnaaw gi nga xam ne enquêteurs yi fekk nañ leen ca week-end bi nga xam ne moom la ñu génn, dañ leen fekk ci benn bërëb boo xam ne gone yooyu dañoo yoroon li nga xam ne moo di wàllum drogue. Loolu nag quartier Ouest Foire la. Ci lañ leen fekk ñu yor li nga xam ne moo di drogue gi ni mel, te loolu waraloon enquêteurs yi doon def li ni mel, liggéey bi.
Descente bi, oui.
Descente bi, wàllum drogue lañ leen signalé. Ginnaaw gi nga xam ne ñëw nañ am fa li nga xam ne moo di drogue, dañ fay gisaat mbirum lubrifiant ak mbirum li nga xam ne moo di wàllum préservatif si ay góor rek nekk fa. Ñooñee kenn ki Ouzin Keita la, kenn ki Koli la sant, kenn ki M Guèye la, kenn ki CT Seck la, kenn ki Mbuub la, kenn ki Gumbasa, kenn ki Jaañ la sant, kenn ki Faal, kenn ki Gasama, kenn ki Ndoy la sant, kenn ki Njaay la sant. Ba ka ca mujj moo ca am 14 ans, 14 ans, kookee di M Diouf. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ leen loxo, da cee bokk ne wii mbirum drogue bi leer na, mais da cee waroon bokkaat leneen, mooy mbirum préservatif yañ fa fekk pour lan la, waaye mbirum lubrifiant bi nga xam ne moom lañ fa fekk pour lan la. Enquête boobu nag woy da ciy gisaat ne ñooñu nga xam ne nekk nañ fa dañoo amaatoon beneen réseau di mbirum proxénétisme, c'est-à-dire dañuy doon góor yoo xam ne aussi mbirum jaay jaay seen bopp da doon am. Waaye li ci gën a pire mooy ñooñu dañ doon am ñu ñuy séqal di sëy ak ñoom, mais bu ñu doon sëy ak ñooñu dañ leen doon filmer. Bu ñu leen filmer ba pare, dañ doon teg chantage ñooñu pour ñooñu jox leen koppar. Mooy groupe bi nga xam ne moom lay wax ndaw ñi ni mel, dañ doon seq seen morom jigéen, seq keneen, duggale ci bërëb, def fenn caméra bi, laaxu ko, sëy ak yow. Après image gooy dañ lay chantage, dañ naan la boo joxewul Ñu publier ko.
ñu publier.
Loolu nag am na ca benn soxna soo xam ne teg nañ ko loxo. Soxna soosu nag te moom moo jiite woon réseau gi ni mel. Loolu da cee nekkat fi ñu toll ni enquêteurs yi ñoo ngi wër li nga xam ne moo di victime yi. Bu loolu weesoo, le cas de Ouzin Keita moom aussi bokkat na ci këram fa mu dëkkoon ca Parcelle. Gone yi lañ fi doon ñëwit parfois dafay bëri. Jàppal ni Ouzin Keita moom jàll na fa information enquêteurs yi, moom bokk na si wàllum feebarum sida gi nga xam ne moom la ñuy wax. Moom loolu am na ko fi ñu toll nii. Ginnaaw gi nga xam ne nag wax na ko, da cee bokkaat enquêteurs yi bëgg a xam 13 nit yi ndax ñoom dañoo am li ni mel. Moo tax fi ñu toll nii acte contre nature bi day ñëw, transmission volontaire VIH sida bi day ñëw. Ouzin aussi tudd na fa Alaaji Asam. As nag lañ bëgg a xam mooy kan.
Am na Alaaji As.
Wii As laaj nañ ko kuy As xam.